Asalaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, fay naa leen yéen ñëpp.
Tur bi naka la?
Abdoulaye Traoré.
Traoré, Traoré da dafa neex moom ndax sama doom baay la. Papa ji nag, tey nag dañoo ñëw si terrain bi doon laaj ci li nga xamante ne mooy tabaski bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal jub mu jub si nii. Ñu gis ne nag jamono gi dëkk bi xaw na dëgër lool, xaw metti torop si yenn père de famille ak yooyu. Ñu doon si laaj xalaatu askan bi, di la si laaj sa xalaat yow papa.
Waaw, mooy li ma wax rek, sama xalaat mooy tabaski ren bi moom metti na, xaalis amul. Tabaski bi ci wàllu boppam dafa tombeek mbas mi, mooy maanaam feebar bi nga xam ne moo dugg ci dëkk bi. Te itam xar yi cher na, cher nañ trop, xar yi trop cher. Fi mu nekk nii, gouvernement état bi ci wàllu gouvernement bi ci wàllu boppam laay wax sax, ñoom dañu lever maanaam les taxes yi nga xam ne moom la kii, maanaam les moom lañ tegoon ci troupeau yi quoi, maanaam yi nga xam moom la ñu waroon fay. Bon, ñu ne ñu exonéré leen ba pare, mais teewul affaire yi dafa gën a cher, dafa gën a cher. Xar moo laal dañuy wax ay 100, 100, plus de 100. Boo amul, boo amee moins de 100 moom, peut-être yow ne la woon yow peut-être tu as peu d'espoir. Il faut nga am 100 wala 100 jëm kaw. Xam nga loolu ci baadoola, loolu dafa metti, metti na trop. Waaw, loolu daal moom laa gis ci at mi daal, li nga xam ne moom moo xew ci tabaski bi ñuy waaj a kii jublu, waaw.
Metti na torop dëkk bi moom. Tabaski bi ren dafa gën a metti ndax corona bee tax xar amul, dafa cher, pomme de terre ak soble yooyu yëpp gars yi dañ ko yokk, dafa cher, légume amul, yëpp a cher fu mu nekk nii. Mère de famille mel ni sama genre yi moom dafa metti si ñoom trop, war a xottil xale yi, war a lijjanti kër gi, metti na waaw.
Ñu gis ne tamit ministre bi dindi woon na li nga xamante ne mën nañ ne sax nguur gi la ñuy wax di teggi woon na taxe yi nga xam ne teg na ko ci borom xar yi, mais ba tey teewul xar yi dafa cher.
Ba léegi xar dafa cher moom, wax dëgg Yàlla. Ah, ñun de gisaguñ ko suñu boor bi, xar kenn du laal, dafa cher ba léegi.
Gis-gis bi ma am ci wàllu tabaski ji moo di tabaski du farata, sunna la. Képp koo xam ne ni yaa ngi tabaski, boo amee sa fukki, bu dee dañuy yërmande rek te wax li Alxuraan wax wala yonent bi wax ko muy dimbalante, képp ko nar a jënd am xar 400 000 wala 500 000 francs, denn nga koo xay nii boo taxawee fee ca terrain bee di nga fa gis xarum 60 000, nga yow jënd sa xarum 100 000, la ca des boo ko mënee dimbalee say dëkkandoo yoo xam ne néew nañu doole, nga dimbal nga jënd ko dimbale. Waaye taxaw jënd xarum 500 000 teg ci sa oto, yeew ci sa buntu kër 5 fan, 6 fan wala semaine, ni ñu di la romb que amutoom xar, ña naa diw de yeew na xar sàngam, yow de yeew. Loolu dug lislaam, loolu dug njulit. Man li ma bëgg moo di kenn ku nekk, ah, ñi nga xam ne ni itam yor sa 100 000 francs it yegg cee daral ga fekk koo xam ne dafa yeew xaram moo xam ne ni ak foq ñaar, foq ñett la. Foq ñett nag xaw ma yéen Ndakaaru xam ngeen ko xaw ma, wala foq ñaar. Foq ñaar moo di wala foq benn moo di xar bi bu juddoo weer wi mu juddoo, bu weer wa delsiwaatee ci déwén sa benn bëñ dina deñ ci moom. Bu ci déwén sa waatee beneen bëñ dina jóg ca, dina deñ ca moom. Ñu naa xar mi foq ñaar la. Parce que fii damay gis sax ñuy jënd, mais du ma gis ñu yëkkati gémmiñ ngi seet ba xam foq benn la wala foq ñaar. Bon, kooku nag su fekkee borom da koo yeew di jënd repas saaku 12 000 wala 7 000 di ko jox, di jël ngooñ di ko jox, di jël ay dugub di ko jox ba muy 2 at yi wala 3 at yi, bu ko taxawalee nga ne ko da nga koy wàññi di jaay ko 150 000 wala 200 000, du ko nangu. Ki nga xam ne it moo yor poosam nay xool xar mi poos tolloog poosam, nay xool xar mi nga xam ne moo tolloog poosam. Waaye yor 150 000 di fekk xar moo xay nii tol na ne nag nga bëgg ko ne xar yi dafa seer, yaa ko teg sa bopp. Man mii di wax ak yéen de, wóor na ñii may toogal, man xar mi ma jënd de 60 000 laa ko jënde, 60 000 laa jënde. Bu keneen defee ni man xooluma xar yi may romb ñuy rëy de, xooluma ko, dama xool fi sama poos yem, xool li ma am ma yem ca. Waaye ñu bari dañuy wax ne xar yi dafa seer, ñoom ñoo koy def. Dañuy xool borom doole ku teg ay këram, yor état wala mu yor salaire 500 000 wala 800 000, yow boobu mënoo am 100 000 ci weer, nga ne naa ko toppandoo. Loolu mooy waral dëkk bi ñu ne metti na, metti na, metti na. Bu ay waaye am na ci loo xam ne nii metti gi noo ko toog, noo ko teg suñu bopp.
Waaw, nit ku nekk de yaa mën a nettali say matt, parce que man loolu ci laa bokk, man borom kër laa, waaye ñoo ngi nekk di wër xar parce que assurance yi nu président bi wax ak ministre bi En tout cas sur le terrain gisaguñ ko. Man mii sax dama demoon xool ay xar, mais ba léegi dafa cher parce que gars yi nekkul taamu sax, waaye ku nekk lu baax rek nga bëgg. Xam naa ni fekkee pouvoir public yi mën nañu gestu ménage yi pour yombal boobu ñu waxoon mu mën a effectif, doon na ci baax. Waaw, waaye at aussi li fi jaar, xam nga mbas mi jaar na fi aussi, te yooyu yëpp ay jafe-jafe la indi. Te xam nga Sénégal moom informel moo fi nekk 90%. Bu ñu toogee 3 mois liggéeyuñu, day am ay répercussions, ay conséquences ci fête bi. Te fête bi dafa nekk fête boo xamante ni Sénégalais yi doon ko fonk lool.
Ñu gis na nag ki nga xam ne mooy nguur gi tamit teggi na taxe yi nga xam ne moom la tegoon ci jaaykatu xar yi, mais teewul ba tey xar yi dafa cher.
Waaw, loolu ñoo ngi koy gis. Bon, ñoo ngi ci suivre nañ information bi ba ñu am na dëkk yoo xam ne sax ñoo ngi doon commencé joxe juuti, ñu génn recadrer leen. Mais xam nga fekkee amul contrôle aussi, spéculation moo am. Boo xool genre gars yi dañu yégal prix yi téye foofu xar yi, mais xëy na yaakaar na ni fii ak suba wala gannaaw suba, comme xar yi demul, wàññi ko mën nañ ko ci nemmeeku. Mais ñoom itam aussi, état bi comme def nañ loolu, ñoom itam waroon nañu aussi jouer le jeu, parce que mënuñu mettre chaque policier, un policier derrière chaque policier quoi. Kon loolu ñoom waroon nañ ci bàyyi xel, xam ne ndimbal loolu waroon na feeñaat ci prix bi, ñu jël ko en compte, waaw.
Ne tamit ministre bi génn na wax ni képp ñëpp ku si nekk na nga toog fi nga xam ne dëkk ba nga nekk tabaskee fa. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Sama gis mooy ministre bi moomul nit ñi. Nit ku nekk borom kër nga, moom borom kër la. Moom ci wàllu bopp moom mun na wax lool, parce que moom Abdoulaye Diouf Sarr moom yëgul li xew ci dëkk bi. Mais am na ñoo xam ne ñoom dañuy bàyyi seen dëkk ñëw fii à Dakar pour ut lu ñam. Mais quand même, te boo xoolee Dakar moom mooy c'est la capitale. Dans les régions ñu si bari dañ fay jóge ñëw fii di wut lu ñam, bàyyi foofu seen famille. Donc bu dem waree jot, mais dañu war a dellu pour li nga xam ne moom la leen Yàlla wërsëgale, loolu ñu yóbbu ko pour seen njaboot. Waaw, moom bu xalaatul loolu, kon ni mu waxee ni war ko waxee. Te itam moom du président de la République. Une décision a été prise, président bi jël na, maanaam ubbi na yoon bi, même interurbain yëpp, tout ça dans le pays, tout le monde circule. Bon, ñu ngi dox ak moom. Président wax na ko ne il va nous laisser avec marcher avec la maladie. Waaw, kon boog moom ci wàllu boppam, moom pourquoi moom, est-ce que moom ci wàllu boppam am na droit confiner ñu, étant donné que bien avant moom waxam bii sax déjà la décision a été prise par le président de la République? Waaw, loolu foofu mooy, c'est ça la question, loolu mooy wax ji.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy rafetlu, mais xam nga Dakar fii moom kenn dëkku fi. Ñun ñëpp ci village yi lañ dëkk. Bu doon sa sago moom da ngay ñibbi sa dëkk dem jullee ji fa moo gën, waaw.
Li nga xam ne ni itam ministre bi wax na ko wala ba xawma ak i congé am lajj nañu. Fi ñu lajje moo ji bi ñu xasee ubbi yoon yi ne région ak région na benn bu ne na ku ne mën naa fekk moroom, delluwaat ubbi avion yi ñuy naaw, mu delluwaat ubbi frontières yi, xar yi di dugg si. Ba ñenn ñi commencé ba ñu bàyyi ba daanaka yëf yi dem na ba daanaka 2 fan li ci des ëpp 48, 72 heures wala gën gaa bari 3 fan wala ñeent moo ci des. Ba presque daanaka ñu gën a bari ci dëkk bi ñiy jaay dong daanaka ñoo fi des, ñuy xuslu daal di jaay wala ñu yor place ab jaambur di liggéey. Waaye ñi nga xay ni dañoo yor seen liggéeyu bopp yoo xam dañoo libre, ñëpp génn nañ dëkk bi. Am ci ñoo xay ni ña nga jóge Njaaréem ñëw nañu Dakar, am na ci ñoo xay jóge nañu Dakar dellu nañu Njaaréem, ñii dellu nañ Touba, ba jax situation bi jaxasoo na. Bon, ka nga xam ne nii ku mel ni man mi di wax ak yéen, sama njaboot laa bàyyi ci réew ma nekk fii, affaire yi téema fi, ma xuslu lu ñu am dama leen ko doon yónnee. Léegi julli gi jot na, lijjanti naa sax ba am naa xar, waaye dem teew ci sama njaboot mooy li nga xam ne ti ni moom laa bëgg. Fa ma dëkkit dëgg la affaire bi amu fa, may mosuma yëg fenn foo xay nii affaire bi yëg naa ko ci sama yaram.
Yow fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Grand Fall.
Grand Fall fu mu ne?
Grand Fall mi ngi ci arrondissement Mbaba Garage, ci département Bambey, région de Diourbel. Man mii di wax ak yow maa ngi ci sama 68 ans. Bu dee ni affaire bi dañoo wax ni ci ay mag la gën a aay, mën naa ko wax li gën a aay ci mag, ñàkk moo gën a aay ci mag corona. Ñàkk mag mu toll ni man mii taxaw ci 68 ans, ah waral na xañ na Yàlla mooy def njaboot. Ñenn ñi am na ci mag ñoo xam ne nii am nañu lu leen noppal, am na ci mag ñoo xam ne nii Yàlla def na amuñu lu leen noppal. Bon, mag moomu nag bu demee ba nga xam ne nii ñàkk na, Ñàkk googu moo ko yóbbu bu corona bi ñëwee ba dolli ca. Mag ñi, man de bu ma doon ay conseil, te conseil du ma ne nag damay xëcc pour sama côté, ndax maa ngi for sama wërsëg, mais mag ñi ci seen bopp liñ leen waral, man bu ma ko doon conseil, dama ko ne bépp mag boo xam ne am na 60 ans jëm kaw, ngeen xool dentité mu am 60 ans jëm kaw, nañ ko wutal aide boo xay ni bu boppam méttee mu mën a jënd ñaari paracétamol naan ko, bu xëyee mën a jënd kaasab meew def ci biiram. Loolu mooy yokku mag ñi, mais pas ay corona, parce que mag bariwul fu muy dox di dem, bariwul lu muy dox di dem. Am na ci mag ñoo xam ne nii corona bi yóbbu na leen, mais li leen yóbbu mooy beneen feebar lay la kooko di am. Am na ñetti feebar, ñeenti feebar, corona bi ñëw di espèce grippe songu ko yóbbu ko, du am sax lu mu jëndee paracétamol. Looloo tax ñuy lim naan nangami mag 60 ans quelque, 60 nangam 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 moo yóbbu mag ñi.
Waaw, loolu mu wax nag, yaakaar naa maa ngi koy rafetlu, te aussi wax bu nu war a déglu la, parce que comme waxoon nañu pic bi ñëw na mais ñëwagul, chaque jour cas yi mi ngi yokku, te nit ñi mënoon déplacer dugal ko foo xamante amu fa, wala ñu jëlee ko fa indi ko fa fii, loolu yëpp ay jafe-jafe la. Te loolu mu wax, man ni ma ko analyser, boo moytuwul dina demaat ci confinement, parce que AVM dafay peser. Moo tax gars yi nañ prudent. Te fet gi wax dëgg Yàlla yàggul, benn fan la, ñaari fan, ñetti fan, ku nekk fa nga nekk mën nga faa def, ndax dañu am gàllankoor muy mbas mi. Te tey mënoon nañoo fekk sax ñu nekk ci confinement, comme bu ñu ko oyofalee aussi, parce que léegi sunu mbiru bopp la, nekkatul mbiru nguur wala mbiru kenn, waaye ñun ñooy protégé wu. Kon boog xoddiku ci bala nga ba nga lakkaleegul.
Ma gën a na bëgg daal mooy noonu mag ñi, bu ñu jiiñ corona bi ne moo ci mag ñi la aay. Mag ñi nañu xam ne ñàkk moo leen di yóbbu, ñàkk moo leen di yóbbu, ndax am na ci mag ñu mel ni man, âgé nañu, te Yàlla def na xañ na njaboot gu mag gu leen mën a taxawu amuñu ko. Bu ñu feebaree du ñu am ku leen faj. Ah, buñ ne demee hôpital, hôpital kenn du la xool. Boo demee hôpital taxaw nee na damay faju, dañ indi woon nañ fi article boobu, lañ ni ku am 60 ans, au moins de 60 ans ak moins de 5 ans duutu faji ci hôpital. Léegi boo demee da ngay taxaw, kenn du la faale, waaw.
Jërëjëf.